Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tëwul mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellu si tey ànd ci tabia yi. Mel na ni ñu bari yitteel na leen lool, parce que bu ñu toogee temps bu vidéo tabia yi ñëwul sax dañ ciy soññee lool, waaye rek temps bi moom moo ko motewul à 100%. Bu ko defee, ni ma waxoon rek, suñu demee ba xaw a xat lool, da ngeen yàkkamti, du ñàkk ku xool Salam 7 TV di nga ko suñ Mara Sow, di nga mën a xam sa tabia. Loolu ñu bàyyi ko xel, incha Allah, bu soobee Yàlla. Lu dul loolu, ku jaar ci WhatsApp bi it xëy na dina yombal yenn yi. Bu ko defee kon tey dañuy njëkk a ñëw rek ci ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, tabia Maxtaar ci lañuy njëkk a ñëw. Maxtaar nag tabia am dafa nekk ndox, étoile am nekk xamar, mu xame ko noonu. Bu ko defee nag moom Maxtaar mi, difficulté mi ni muy bare ak jafe-jafe yi yëpp daal, bu fonkee ndem soob na Yàlla sarax bu jëm ci xorom di ko saraxe baax na trop sax, mu di saraxe aussi suukar baax na, mu di saraxe aussi diwlin baax na, mu saraxe meew baax na, moo xam poudre la wala meewu nag wala meew bu mën a doon rek, mu di saraxe meew baax na ci moom. Bu ko defee it baax na ci moom mu góorgóorlu ci li koy dimbale cat, mel na ni sonal na ko lool. Waaye li ci topp rek mu xam ne daal étoile am boobu dimanche mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Altine nag 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Talaata day génn 11 heures, bu demee 18 heures day dellu si. Àllarba 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Alxames day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi, une heure benn yoon boobu dong lay génn. Bu ko defee nag vendredi mu ngi génn, ndem soob na Yàlla, vendredi dafay génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Samedi mu ngi génn incha Allah une heure benn yoon boobu lay génn, mu xamee ko noonu. Li ci topp rek te ñu war ko xam bu baax mooy Muntaqa moo ci topp. Bu ko defee Muntaqa moom tabian bi mu am dafa nekk trois bi suuf, étoile bi nag nekk zoxratu. Moom nag mën naa am jaarwaay bu metti ndax ay cat ak yooyu, waaye ku nit ñi sopp lay doon. Bu ko defee nag baax na ci moom su ko mënee muy saraxe ceeb bu bari sax ak dugub ak mboq. Bu dee dugub beeg mboq, li gën mooy mu jënd moo xam nombre de kilos yi 9 la am wala 18, fanaanal ko ci bopp lalam boobu set. Bu xëyee nag mu daal di koy saraxe, loolu dina ko dimbali bu baax a baax incha Allahu taala, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee nag li nga xam ne moom la war di moom mooy heure bi étoile bi di génn. Kon dimanche 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Altine midi benn yoon boobu lay génn. Talaata 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Àllarba nag moom une heure benn yoon boobu lay génn. Alxames mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Aljuma 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi 11 heures day génn, bu demee day dellu si 18 heures incha Allahu taala, ndem som na Yàlla. Moo xame ko noonu te góorgóorlu ci bu baax te bàyyi ci xel, ndem som na Yàlla. Bu ko defee Abdul Ahad moo ci topp. Abdul Ahad mi nag tabian bi mu am moom ndox la, étoile bi nekk Mariix, mu ngi ci ñeenteelu position. Bu ko defee moom Abdul Ahad nag moom dund gi mën naa am jaar-jaar bu metti lool te tar. Bari na ci tamit ay tuuma yoo xam ne mën nañ ko koy teg.
Dundam gi mën na metti jaar-jaar bari aussi luñ koy tuumaal lool, waaye nag résultat final ba Yàlla mën na ko defal jàmm. Comme niñ ko waxee, étoile bi mariix la, lëndëm lool sax. Tabixa bi nag nekk maa iyu mu xamee ko noonu, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, te di ci góorgóorlu bu baax a baax. Waaye nag leneen li ciy dolliku, mu xam ne daal bu ko mënee na góorgóorlu ci sarax yi may bëgg a wax. Mu di pomme rouge, baax na mu di ko saraxe lool sax. Pomme rouge moom baax na lool mu di ko saraxe. Guro gu xonq it baax na lool mu di ko saraxe, incha Allah, bu soobee Yàlla. Xaal aussi baax na mu di ko saraxe. Suukar aussi baax na mu di ko saraxe. Yii sarax bu ko defee dina ko dimbali génne ko ci xat-xat yi nga xamante ni moom la nekkee, incha Allah, bu soobee Yàlla. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Way saxadatul hidaayatu xalan. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke Alquranul Karim. Ñi ci des rek ñu bàyyi ba ci kanam, ñu dellu si waat ci ñoom bu soobee Yàlla suñu borom.